Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn tiijaan bu ñu leen bëgg a tegal, bokk na ci tiijaan yi gën a ñime Yàlla nag, te dafa am la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari luy wane ne kii yonent Yàlla la. Yàlla xamaloon na ko ne ko dina am ñoo xamante dañuy ñëw di la waxal lu dul dëgg. Moo taxoon teg na ci benn tëkku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'aduhu min an naar. Mu ne képp koo xamante nag maa fenal te tey ko, na nga préparer sa place ci safara, na nga préparer sa siège ci safara, te xam ne yow di nga fa toog. Nit naka lay toogee di fen te moom mu xam ne day fen ba pare nag, rawatina na ngay fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla. Nañu déglu tiijaan bi.
Yonent bi tijaan la. Daw nuy reewoon di leen dégg. Hatta yonent Yàlla Muhammad laa wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi alladi la ilaha illa hu. Tijaan la. Ay yonent bee joxe tariqa bi. Fa madnunuk bil wirdi alladi nazamat yadu nubuwati.
La ilaha.
Yubna bila saasi. Amara nabiyu la wax.
Imamana bi tanazuli.
Aywa, lu ci Cheikh doon. Ñu yebal ko rek. Mbir mi yonent bi la.
Sallallahu
alayhi wa sallam. Ku ko weddi weddi yonent bi, te yonent bi ku ko weddi di yéefir. Nañ aj wax ji foofa ndax ñu noppalu.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiijaan la. Dégg nga ko?
Dañuy reewantu di leen dégg.
Mu ne dañuy reewantu, dinañ dégg.
Hatta yonent Yàlla Muhammad laa wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi alladi la ilaha illa hu. Tijaan la. Ay yonent bee joxe tariqa bi. Fa madnunuk bil wirdi alladi nazamat yadu nubuwati.
La ilaha.
Yubna bila saasi. Amara nabiyu la wax.
Imamana bi tanazuli.
Aywa, lu ci Cheikh doon. Ñu yebal ko rek. Mbir mi yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko weddi weddi yonent bi, te yonent bi ku ko weddi di yéefir. Nañ aj wax ji foofa ndax ñu noppalu.
Bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko weddi nekk yéefar, kon de yow nekk nga yéefar. Ndax damaa xam ne li fondé seen tarixa bi weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko yónni. Yàlla dina yónni koo xamante ni mission bi mu koy sant du ko matale. Yàlla manqué wul noonu, Yàlla du def loolu. Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga jottali diine gi. Wa ma ala rasul illa al balaag. Yonent li ko war moom mooy jottali. Ba mu jottalee ba pare ci aj bi nga xamante ni moom la njëkk a def te moom la mujjee def, ndax benn aj la def, mu woo saxaaba yépp ne leen ndax man jottali naa? Saxaaba yi ne ko jottali nga. Mu ne Yàlla seedeel, Yàlla seede. Yàlla wàcc: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Ginnaaw si ko tey matal naa diine gi. Yàlla wàcce loolu. Léegi yéen ngeen ñëw lu tolloog 100 at wala daanaka 1000 at sax si Ahmad Tidiane ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu, jox ko loo xamante ne saxaaba yi xamuñu ko, mooy tarixa beeg wërdu salaatul fatiha ak jawharatul kamaal ak yeneen yi ci aju, te yëpp dara du ci dëgg. Kon su fekkee ne fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon boog weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy tax a dem safara, kon yow yaa fay jiitu wala yéen yéen a fay jiitu, yéen ñi nga xamante ni loolu ngeen fas. Da ngeen fas ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax ne jottali na ko, jottaliwu ko, la Yàlla wax ne diine gi mat na, matul, deful rôlam, am na leen lu mu dencal Cheikh Tidiane. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni danga ma fenal te tey ko, na nga préparé sa siège biir safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la nekkee woon Tidiane?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam sax luy Tijaan? Cheikh Ahmad Tidiane te du moom moo créé tarixa Tijaan. Moom ba mu koy créé, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi bu yàgg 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 yàgg. Yonent bi daa xamoon Tijaan, baatu Tijaan. Ah, léegi nag ngeen ne yii da ngeen koy wax te kenn du leen weddi, yii da ngeen koy wax te kenn du leeral dëgg Yàlla gi. Am na sax ñoo xamante ni ñoom dañoo fetteerlu naan képp koo xamante ni nekkoo taalibe diw, taalibe Baye Niass, safara nga jëm. Kon xanaa ñi nga xamante ni dund nañu avant Baye Niass wala avant seen sëriñ sii nii, ñooñ safara lañ jëm kon, ndax ñooñ nekkuñu ci woon, xamuñu woon lii. Saxaaba yi xamuñu ko, taabiin yi xamuñu ko. Cheikh Ahmad Tidiane kan la, kañ la, dafa yàgg ba tax ku ko toppul wala ku nekkul taalibeem rek safara nga jëm. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Temps yi nag moom vraiment mbokk yi ñu ngi leeral seen caaxaan yi. Waaw, li ngeen tëj Umar Sall, boo leen yëgoon sax doo leen ko def, ndax sikki sàkk mi ngi du commencé dugg ci yéen. Ñu bari ñi ngi sikki sàkk seen tarixa bi parce que xamuñu woon li ci nekk. Da ngeen jox nag nit ñi opportunité pour ñu leeral caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa bi. Occasion ngeen leen may. Moo tax temps yi Oustaz Omar Mbaye mi ngi ciy def ay silsila yu am solo, ñu koy soññi mbokk yépp ñu koy déglu, ak Oustaz Moussa Cissé. Caaxaan caaxaan yi nekk ci biir tasawuf ak rawatina nag ci tarixa bi di tarixatu tijaan yépp ñu ngi koy leeral di ko dévoiler ak Oustaz Alpha.